Ami internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah, ñu ngi waat fi nga xamante ne rek mooy aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñu ngi nii ci yoon bi, gis ngeen li nga xamante ne mooy monde bi fi nekk. Sénégalais yi ñëpp génn, ñëpp ñëpp sans exception génn ñëw rek di teeru si ñi nga xamante ne rek ñooy suñu gaynde yi, ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, mérité nañu teeru bu toll nii. Ah, mérité nañu sax lu ko raw, parce que vraiment liggéey nañ ko pendant des années. Man mën naa ne ba ma juddoo xàmmee ba tey, ñi ma mag, samay yaay, ñëpp juddoo xàmmee ba tey, mosuñoo am coupe. Kon tey bu ñu amee coupe, yoon la mu demee nii. Alors gis ngeen li nga xamante ne mooy monde bi fi nekk. Sénégal kenn desul, ñëpp génn nañu ngir teertu suñu lion de la teranga yi nga xamante ne ñoo ñu sigil si àdduna bi, ah, à travers le monde entier. Ah, moment yi mën nañ ne ils sont les rois de l'Afrique vraiment. Dañoo kontaan daal, mbégte bi, mbégte bi, mbégte bi mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mbégte bi saa su nekk rek, ah, ñuy kontaan si nga xamante ne rek ñooy suñu gaynde yi. Ñu ngi fii nag nga xam ne mooy aéroport Léopold Sédar Senghor, fii la Lions yi fas yéene wàcc. Kon nag xam naa dañuy doxantu rek daal di xool sénégalais yi nan la ñuy dundee bés bi ak nan la ñu fas yéenee teertoo ñi nga xamante ne ñooy suñu lion de la teranga yi. Ayca Lamine, ñu dem.
Sénégal moo am ndam. Vive le Sénégal! Vive Sadio Mané!
Équipe nationale bu Sénégal, li ngeen ñu defal neex na ci jaloore. Sénégal, Sadio Mané.
Ndànk rek, ndànk rek.
Léegi taxaw, man mi dama jógee Casamance ba fii, Casamance laa jógee, Casamance, ngir Sadio Mané rek, Sénégal rek, ndam rek dem ci kanam.
Ndam rek, ndam rek, ndam rek lañ soxla woon.
Am nañ benn étoile, am nañ benn étoile.
Ñun dañoo kontaan waaye léegi gëj na fi am. Yaa ngi dégg, léegi gëj na fi am, dañoo kontaan. Waaye depuis dem ba léegi mënu ma nelaw ndax chaque jour maa ngi daw di yuuxu rek ba sax ba daan ba tey sax. Ñun dañoo bëgg lii, li leen yàgg a bëgg, ñun dañoo bëgg a gagner Sénégal.
Waaw, dama ne kontaan nañ, kontaan nañ vraiment, merci beaucoup.
Mbokk téléspectateurs yi, maa ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp. Di nuyu ñëpp, kontaan Sénégal. Kontaan si aaw yeeg ñaareel dañoo jubboo. Doom bàyyi si kër yi jubboo. Moo tax jàmmam ngir Yàlla war a suuri, continuer leen jàmm ji. Waaye ngir Yàlla, waaye ngir Yàlla. Nañ continuer jàmm ji. Yuuxu wooy.
Waaw, nan ngeen dundee victoire bi?
Oh.
Bànneex ñëpp dundee, bànneex, mbégte.
Rek kontaan rek. C'est honte.
Yow nga ne la?
C'est honte, c'est honte.
C'est honte. Ñu am victoire nga naan c'est honte.
Ah, comment on le dit? Comment on le dit?
Xam nga luy c'est honte yow?
Ah, c'est honte, c'est content.
Maa ngi leen di nuyu.
Ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi ngeen def fas yéene teeru si Lions yi.
Waa Sénégal moo xewle nag, dëgg neexul, Sénégal moo xewle. Lii dafa neex, dafa neex, suñu xol dafa sedd, macha Allah. Loo xam ne ñu ngi ko bëgg pendant des années, des années, des années, Yàlla may ñu ko tey. Dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, loolu neex na, sénégalais yëpp kontaan. Ngeen ñëw def nii, defar ba mu baax, fas yéene teeru si Lions yi.
Waaw, gis nga de, gis nga, mooy loolu, comme li ma la wax rek, Sénégal daal, ndam li lépp fii la.
Tey lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoo demoon défendre suñuy couleur, muy suñu lion de la teranga yi, lan ngeen leen di wax?
Non, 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 man dama kontaan ci ñoom, dama kontaan ci ñoom torop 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 sax. Lu dul di leen féliciter, di leen ñaanal, yal na nekk ay ndami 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 ndam ci barke Seydina Mohamed. Merci chérie.
Yaa def nii ñëw teeru lion yi.
Gis nga de.
Ah, ni nga teeroo lion yi neex na ma de.
Ah, merci.
Alors Ndeye, nan nga dundee li nga xam ne mooy victoire bi pendant des années ñuy xaar coupe, Yàlla def 2022 coupe ñëw Sénégal?
Mbégte bu rëy rek, kontaan, dellu di ñaan Yàlla rek mu fi am.
Dëgg la. Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo demoon défendre suñuy couleur, ah, défendre ko ak fierté, comme lion yi ñu doon indil ñu li nga xamante ne mooy coupe, lan nga leen di wax?
Ah, di leen remercier bu baax, xam ne kontaan nañ si yéen, dëgg la.
Kontaan ngeen si lion yi daal.
Kontaan nañ.
Ngeen première dame wala deuxième dame?
Non, dame. Première dame.
Ah, déggal lii, man damaa bëgg première dame yi, dañoo gëm seen bopp.
Dëgg la.
Waaw, nii rek nga def ànd ak monsieur. Nga daal di ràcc nii rek. Fas yéene teeru si lion yi.
Teeru si suñu lion yi, ñëw jël si leen si aéroport bi. Waaw, ndax dañoo def nag lu fi kenn deful nag. Dañ ñoo indil nag coupe bi te dañoo kontaan, wax dëgg Yàlla. Lii moom dafa neex. Vraiment.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy lions yi ñi demoon défendre suñuy couleur, ah, défendre ko ak fierté comme gaynde yi ñu doon indil ñu coupe bi, lan nga leen di wax?
Kontaan rek si ñoom, di leen wax fii la, fi ñu ko jàpp fii la, nañ ko téye, day dëgër incha Allah. Coupe du monde bi sax mën na ñëw fii. Waaw kay, pourquoi pas.
Monsieur, ñu ngi lay ziar yow tamit.
Waa nice, fii la ëppee.
Tey lan ban yëg-yëg nga am ci coupe bi nga xam ne ñëw na Sénégal?
Non, yëg-yëg yi ñun xamoon nañ ne dañuy jël coupe bi quand même, parce que équipe bi gën a baax ci Afrique à l'heure actuelle ñun la, parce que bi ñu téye suñu première place maintenir ko dafa yàgg. Meilleure défense ñun la, ñoo ko moom. Meilleure défense du monde la wax de, ñun la. Koulibaly la, nga bëgg ko nga bañ ko. Meilleur attaquant ci monde wala meilleur 10 ñun la. Comprendre nga? Meilleur gardien du monde ñun la. Comprendre nga fi may waxee? Te Égypte pareegu ma ak moom ah. Non, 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 non. Non, parce que Cameroun, xam nga lu tax ma éliminé ko Cameroun? Damay woon Cameroun ne leen booy yi màgg nañ, génération 2002 bi ñu dooroon Mali fële ne la booy yi doon jooy ñoo màgg tey fayal ñu suñu, xam nga, suñu affaire. Comprendre nga fi may waxee? Te Égypte li tax may la pareegu ma ak moom, Salah dañ ko doon woon naan may moo mën Sadio ak nangam ak sangam. Sadio na ko faj Cameroun, yow fekk ko Égypte faj ko, mu ñëwaat Sénégal ñu faj ko ba pare bàyyiwaat ko fi, déposé ko fi dem mondial ñun. Wala déggoo loolu? Affaire bi ñun la, bëgg wala bañ ñun la, sérieux. Mais mention spéciale, mention spéciale bii moom dama leen ñaan ngeen wane ko ci gars yi ñëpp gis ko. Mention spéciale à Ismaïla Sarr, dafa changer jeu bi. Boo xoolee match yi ni mu déroulé, dañu amoon ay problème, mais booy bi mu commencé dugg ci huitième wala quart wala demi boobu final dañu am jàmm. Ñu ngi koy bëggee di ko bëggee. Te ku waxati Aliou Cissé ne nii wala nanga Aliou Cissé ku ko wax di benn affaire, ñun jeunesse bi ñoo lay wàcce faj la comme Sonko ci biir jamono. Loolu la demee.
Waaw, ko am kontaan rek, am mbégte tamit. Lii dañ ko yàggoon xaar, xam nga. Tey jii ren ma xool 2022 bi Yàlla may ñu ko. Waaw, ñu war ko teeru, joueurs yi ñu ñëw si jàmm, ñu war leen teeru, war leen bégal, ñu xam ne lii nii Sénégal na bëggoon na ko tamit. Lu Yàlla dogal la rek, ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm, di gërëm, di gërëm tamit joueurs yi bu baax a baax, gërëm tamit Sadio Mané bu baax, moom mi nga xamante ne moom moo boot équipe bi. Xam nga, lépp muy jël matuwaayam di ko def si équipe bi. Xam nga, penalty mu am mu dóor, lu am moom mooy moom la ñuy jiital, lu am moom la ñuy jiital. Mais tamit di gërëm joueurs yëpp tamit, lépp bu doon moom kese la amaana kon kenn du àgg fii. Mais joueurs yëpp ñoom, waa ñoom ku ne bay ngi sawaar, ku ne bay ngi sawaar. Waa ñun nag di xaar joueurs yi ñëw, ñu teeru leen, teral leen si jàmm salaam. Voilà, comme instant bi ay buur lañ, ñu teral leen si jàmm. Waaw, ndax am instant bi xool kii ñooy buur Afrique, te xool fii nu mu mel rek, xool fii nu mu mel. Ñi ñëpp a génn, ñëpp ñëpp, paa yeex mère yeex ñëpp génn nañ, ñëpp a génn, ñëpp a génn. Ñuy gërëm joueurs yi baax a baax a baax, di tamit encore une fois di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax lii nii tey jii Yàlla rek la. Lii suñu borom kese, suñu borom kese moo ne woon 2022 bii duñ ko romb te duñu jël Coupe d'Afrique, moo ko waxoon. Waaw, kon nag dañ si sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñëw na lu stop.
Léegi coupe du monde moo stop, te coupe du monde bi ñu nax naar yi la dañuy football, ñu nax naar yi encore. Waaw, te bu ñu faatu ñu ne ñoom aller retour la ñuy football ak ñoom. Waaw, ñu nax ñoom, ñu ne ñoo la Égypte. Léegi bu ñu ko dóoree mu ñëw fii, ñun noxaat ko si fii nii, affaire bi jeex tak. Waaw, ñu dem, waaw, ñu triple news, ñu dem coupe du monde. Coupe du monde nag Yàlla nañ si sori bu ñu demee, Yàlla nañ si sori, Yàlla nañ ko jël sax, Yàlla nañ ko jël incha Allah bu sooba Yàlla.
Nii rek nga def teeru si Lions yi.
Kontaan rek, kontaan, teeru suñu rakk yi, di teeru suñu niyaay, di teeru suñu équipe bi, bég nañ waaw.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy Lions yi demoon défendre suñu couleur, Yàlla def ñu am coupe?
Ñu góorgóorlu rek, li yàgg nañ ko xaar, dañoo xaar a xaar a xaar ba sonn, xale yi ñëw indi ñu lii. Ñu leen di wax ñu gën a góorgóorlu, gën a booloo. Équipe bi solidarité bi ci am leen mosu fi am, c'est la première fois mu am, te gis nga bi mu amee coupe am na. Ñu leen di ñaan ñu indil ñu coupe du monde. Fi ne coupe du monde rek lañ soxla, fi ne mën nañoo am lépp, xol yëpp féex nañ. Xam nga lii gëj na am ci dëkk, mbégte mi gëj na fi am. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal dëkk bi jàmm, ñëpp fair play. Feet la, xale yi def ndànk, jubilé ci ndànk, kuñ bu ñu pare ñëpp ñibbiwaat ci jàmm ak salaam. Ñëpp a kontaan tey, ñëpp a bég, xol yee féex tey. Li waal seeg naan ba xol yaa ngi féex tey, xol yëpp a féex. Waaw, dañuy kon ne ndam rek, fi ne dara dootuñu téye, ndam rek.
Mais démb bi victoire bi amee, nan nga ko dundee, nan nga def si instant boobu?
Bopp neen laa gën a maa daw a daw ba sama tànk yi metti. Maa la ko demee, maa tey sama njaboot kenn reerul. Xam nga lii ëpp na. Ñëpp kontaan nañ, di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla na Yàlla féexal xol yi. Sénégal jàmm rek a fi xej, lii dong lañ xam, lii kese, xamuñu leneen lul jàmm. Ñëpp kontaan nañ.
Dañoo gëj a jubilé jàmm, ay manifestation xeex rek a fi.
Jubilé bi am Sénégal démb mosu fi am. Démb lañ Sénégal ñëpp ànd jubilé. Xam nga benn ndam, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Li Sénégal rek la am, ñun ñëpp kontaan nañ. Di ñaan Macky Sall fi mu ne na wàññi lépp, dëkk bi naataange, na wàññi location yi, wàññi dundu gi, xol yi féex na, lépp wàññeeku. Sénégal coupe lañ bëgg, am nañ coupe.
Nguuram Ngi neex na ndax si nguuram lañu amee li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique, waaye li si des rek mooy na wàññi dund.
Macky na wàññi dund gi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di taaj population bi, di waxtaan ak ñoom, nay communiquer ak population bi. Loolu da nga ko dese, communication ak population bi, di woo xale yi, di waxtaan, di leen naxtaan. Sénégal jàmm rek a fay xaj, dara xaju fa lul jàmm.
Waaw, fier rek fier.
Cameroun lañ jógee dox ba fii.
Fan ngeen jógee?
Cameroun.
Cameroun ci boppam.
Waaw, dox ba fii.
Yow Camerounais nga xanaa?
Non, sénégalais pire si nday si baay.
Mais da ngaa nuroo Camerounais nag.
Non, sénégalais laa, xanaa gisoon ma nduróog Macky Sall. Sama mbokk la. Dama ne gars yi nañ bàyyi Macky Sall, sénégalais yéen a sëkk. Macky Sall sëkkul. Maa la wax. Maa wax lii. Waaw.
Yow lan moo tax nga ne Macky Sall si ko sénégalais ñëw?
Macky Sall moo ngi liggéey lu mu mën, mooy def lu mu mën. Léegi boo dem ñam ñaajo 5 minutes nga egg jam ñaajo. Te fekkee oto ngay yéeg mooy loolu. Na gars yi bàyyi Macky Sall. Liggéey na xoolal nga bëgg a wàccee dañ koy sëkkal lu nekk. Macky Sall amul sëkk, yéen a sëkk. Bàyyi leen Macky mu liggéey ngir Yàlla.
Waaye lan ngay wax Lions yi kaay, lan ngay wax Lions yi?
Ah gars yi, ah kontaan continuer rek. Waaw, maîtriser kontaan nañ bisig day moom coupe rek ba ilaa yow mi diin.
Ay ca kon.
Mama, match bi démb loo si gis?
Match bi xanaa kontaan rek.
Kontaan.
Waaw, ndax pendant des années ñuy xaar coupe, Yàlla may ñu ko ren. Man bi ma juddoo ba tey maa ngi xaar coupe, mosuñoo am coupe. Ah kon nag.
Léegi yaay booy, Sadio Mané bu may raté penalty bi loo si wax?
La ilaha illallah, Sadio Mané ba mu raté penalty bi damaa bëggoon a dugg ci biir télé bi fekk ko fa.
Waa léegi waa léegi waa léegi waa léegi waa léegi xulewuñ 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 xulewuñ.
Mais dama ko
Tanda tanda yaay booy, mama xoolal, Macky Sall daa fàtte coupe bi Cameroun. Macky Sall daa fàtte coupe bi Cameroun. Léegi loo si wax?
Macky Sall daa fàtte coupe bi fan?
Cameroun.
Ana yoonu palais, wax leen ma fan la yoonu palais nekk.
Non
Non, wax leen ma fi yoonu palais nekk. Non, bàyyi leen, wax leen ma fi yoonu palais nekk.
Léegi Sadio Mané dafa war a takk jabar wala warul takk jabar?
Ah, lu tax warul takk jabar? Dafa war a takk ñaari jabar. Daa war a am ñaari jabar. Sénégalais la. L'islam may na ko mu am ñaari jabar, dafa war a takk
Yow léegi yow bëggoo?
Non, man moom bëgguma.
Bëggoo?
Non, man moom bëgguma.
Sadio Mané
Am naa ba pare, am naa ba pare. Waaw, am naa ba pare.
Maa ko sarak sarak.
Ma may ko sama rek, waaw, naa ko may sama rek.
Waa Umbañ waa caméra. Merci. Kontaan nañu ci match bi. Waaw. Merci. Waaw.
Di leen gërëm. Ndax samay mbokk caméraman ngeen quoi. Xam ngeen liggéey bi métti na trop, waaye nañ leen si jàpp Yàlla. Ku bi dañ ko baale caméra.
Caméra la yor. Sama micro baa ngi nii. Merci.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Nii rek nga def supporter si ñi nga xam ne ñooy Lions yi, jël si leen aussi.
Waa gis nga, nii rek la ñu def. Maa ngi jóge ba Pikine ñëw uniquement pour supporter les Lions du Sénégal.
Alors tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy Lions yi demoon défendre suñuy couleur, défendre suñu drapeau, rayante comme gaynde yu ñu doon ba indil ñu li nga xam ne mooy coupe bi Sénégal?
Waa xanaa di leen jaajëfal rek, parce que def nañ li ñu mën, góorgóorlu nañ du début à la fin. Malgré le début gëmuñu leen woon, mais après wane nañ seen bopp, wane tamit li tax nit ñi gëm leen ba tey ñu jël ndam li andi ko fii pour la première fois. Ñu ngi kontaan daal, ñun ñëpp bég nañ, ñoo ngi nii toog ci naaj bi, ndekki wuñu, añuñu te duñu reer, lépp pour Lions yi. Allez les Lions, way jar nañ ko.
Tey lan nga leen di wax ñoom tey?
Waaw, xanaa di leen féliciter rek, di leen ñaanal Yàlla ñu am yeneen i ndam ak yeneen yu bëri yu kawe seen njort. Ñun ñëpp ñu fekkee ko coupe du monde. Xam nga Égypte ñëw match barrage bi ñu wulliwaat ko, ñu dem ñibbi, voilà loolu kese.
Merci beaucoup.
Ñu jël ma.
Waa Lamine, gis nga nag supporters yi moom fu ne la ñuy fëlee, lu ne lañ koy defee. Gis nga bii ma taxawal nii, ah bii moom mooy ba.
Billaay bii.
Waaw.
Bii dama ko wër ay mois. Ay mois laa ko wër. Wër ma ko démb de. Ay mois laa ko wër. Dama xaar ndam li, sam papa daa supporté ba sonn mu découragé. Démb dana ma yow laa jox relais bi. Barki Serigne Modou Kara, sam papa.
Assuré nga ko.
Ma koy gérer. Waaye ndam dëkk bi kontaan nañ. Billaay jërëjëf seen gaynde yi, góorgóorlu nañ de. Liñ bëggoon ay at at am nañ ko. Billaay wallaay kontaan nañ, wër na Yàlla suñ.
Ah bul jooy waay, bul jooy. Bul jooy tamit, bul jooy. Boo defee ni man nu may def, bul tax ma nit ma jooy. Kon damay jooy de, boo jooyee damay jooy de. Ah kontaan nañu, waaye nag nañu kii rek, dañu gérer rek. Tey lan ngay wax Lions yi, ah suñu Lions yi, suñu gaynde yi?
Félicitations, courage, am na seen kanam. Coupe du monde sax xeebuñu ko. Indi leen. Instant Yàlla may nañu buntu ngir jëmmi sëñ Bamba. Indi leen ñu. Jeunes yaa ngi nii sonn nañ, xool leen tey ànd bi ñëpp génn nañ. Ñëpp ñëpp ba sëñ Bamba. Mais Yàlla jàmm sax. Aliou Cissé jërëjëf jërëjëf. Kaa leen dem añi. Kaa dem añi.
Yéenay ñaan, yéenay ñaan, yéen ba ngeen naan yéenay football de.
Ñun na waa Pasteur Mandela, Fass, Fass, Darou Salaam, ñëpp fépp leen toj.
Ay footballeur ngeen.
Ay footballeur lañ, dañuy seet nawetaan. Ren demi final dañoo dem ba demi final, gars yi yàq nawetaan yi. Mais déwén incha allahu rabbi dañuy fekk foofu.
Waay te Yàlla tam xam laa wax.
Allah te Yàlla tax booy bii nii ay nampos ngay gis kii mun na yenn nampos laa xoolal fu wala barki maam Thierno Birame barki borom daaru laa waat wër na Yàlla may wax rek sénégalais nañ ma gis te wax ak ñun kii Macky Sall wala Aliou Cissé te Yàlla tax wol nu booy bii nii ngir Yàlla barki yóbbu ko wër na borom Touba.
Barki Alxuraan
Football rek lay def.
Football rek lay def barki Seydina Muhammad.
Kon futur Nampalys.
Futur inshallahu rabbi, inshallahu rabbi barki Seydina Muhammad.
Pa Matar Sarr.
Bilaahi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, man moom damaa bég quoi. Coupe bi boobu ba léegi ñu ngi koy xaar. Sénégalais moom amuñu seen fay.
Waaw.
Mais cagoo ngi nii. Wuy ma ndànk rek xarit, ndànk rek, ndànk rek, yéen ñëpp di ngeen feeñ.
Man damay laajte benn question rek Sénégal est-ce que daa jël coupe?
Aujourd'hui c'est le
Loolu laay laajte ba pare man.
Laaj naa la ko man.
Ah, laaj nga ma ko. Non billahi man saa suba ñu tegal ma fi étoile étoile.
Coupe du monde moo des, coupe du monde dañ koy jël incha allah, incha allah.
Barki Rasulillah billahi wallahi.
Waaw, Sénégal fa la dëkk, Sénégal fa la dëkk, Sénégal fa la dëkk.
Fi nga dëkk la Sénégal dëkk.
Ah bon, waaye ko musul ko ñu waay.
Damay problème bi yaakaar naa Sénégal lañu wax moo jël coupe bi de.
Non, du yaakaar sax. Non, dafa am. Suñu koñ la dëkk.
Seen koñ la dëkk. Sénégal de ah.
Suñu koñ la dëkk.
Seen koñ fan la?
Suñu koñ mooy fee pale.
Fa la Sénégal dëkk.
Fa la dëkk.
Kon yéen seen koñ neex na jamono yi.
War na Serigne Bamba.
Ma ngay toj yow.
Danoo kontaan billaay wallaay dafa am lu bëri lu des. Xam nga lu ñu soxla.
Bani maninkol maa be kontaan.
Bul perturbé.
Non, billaay billaay kii.
Bul perturbé, élément perturbateur la lu des. Lu des.
Boo ko ñaan lan neex ngay wax.
Nga ne lu des.
La moo des lenn la ñuy ñaan Yàlla billaay wallaay am nañ ay joueurs mais amuñu équipe. Ñàkk équipe weesu wul suñu coach xamul lu muy dugal xamul lu muy génne na xalaataat bu baax. Billaay wallaay.
Am na bàyyi Aliou Cissé yow.
Équipe bi di si moom.
Bàyyi Aliou Cissé yow.
Ay meilleurs joueurs du monde la ñu am. Wóor na Yàlla am na ay équipe am na ay joueurs mais amul équipe xamul na la war a jouer ak booy na xalaat bu baax. Coupe du monde la ñuy ñaan mu ñëw Sénégal te coupe bi nii.
Kon daal da ngay wax Aliou Cissé na defaraat na xoolaat bu baax ni muy dugalee ni muy sélectionné daal.
Lenn sunu ñamu bët, sunu ñamu bët ci coupe bi sunu ñamu bët. Waaw.
Ñamu bëtu lan?
Sunu ñamu bët xam nañ la ñuy wax doxuñu. Waaw. Sunu ñamu bët.
Kon ay ca ñamu bët, ca ñamu bët bala. Looy ñaan?
Coupe bi na nga ko yëkkati teg ko ci loxo Ablaye Diaw parce que dafa mérité affaire bi. Ablaye Diaw depuis 92 ba tey day ñaan Sénégal jël ndam li comme Sénégal jël ndam li nañ jël coupe bi teg ko ci loxo mu nekk souvenir ci moom parce que dafa jàmbaar la de. Beneen bi tamit maa ngi ñaanal tamit Thione Seck Yàlla na ko Yàlla yërëm te xar parce que yàggoon na bëgg Sénégal am ndam. Man li may wax ne xam naa ko baax a baax. Souvenir bi lii da nga koy yàgg a fraye lii la Yàlla dogal ndax coupe boo koy ut di ko ut di ko ut nga final 2019 jëloo ko 2021 Yàlla dogal nga jël ko kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax boole xol yi Yàlla ngi Yàlla dafa leen jàmm jaajëf.
Merci.
Du ma ko gis.
Man tudd naa ba toll nii te gisuma.
Waaw, gis nga te man dama yàgg topp équipe nationale. Waaw, dama koo bëgg man Sénégal mooy sama réew moom laa am kon gars yi na yëngu.
Yoo kalama ke amul.
Zuwa.
Déggoo wolof yow?
Déedéet, man dégguma wolof.
Ah, li nga wax lan la? Li nga wax ni lan la?
Waaw.
Su ko noon kolle.
Bas fuyti la.
Su ko noon kolle.
Tarante la. Mbe Sadio Mané konton na. Mbana la ko équipe be konton na. Bay ni ray ku pota tam ko kilim mi anatino.
Ite mu mun ton kolle.
Ndem Tamba. Mais mu mandin ko tim be Sénégal be kita mandin ko to bi. Ira faxam Sadio Mané Sénégal e mandinkol bebe koma mbeni la équipe mo koma. Baye kilinte de. Mo kilim muy jouer no mo tan ni fenam. Ira faxam.
Badi mandinkol.
Badi mandinkolu mbebe konton na. Kabi Bambali fo Dakar. Ni radio be bi population bele bota. O fana mata joie dol ti Sénégal ni. Bay ni kupo na tam mambo. Asi do ko fam quoi. Mais be jana bote nyamena bunya dolum. Franchement, on est très fiers de nos joueurs, on est très fiers des Lions du Sénégal et on les encourage de plus aller au plus loin pour le Coupe du Monde encore, même s'il faut le rapporter encore, ça nous sera que du joie. Merci à les Lions, merci à tout le monde.
Abarka. Na ngeen def?
Ça va, ñu ngi fi soxna si.
Ñu ngi si jàmm.
Wóor kay.
Naka ngeen dundee li nga xamante ne mooy tertu Lions yi?
Non, tertu bi bàyyi xoolal commencé na neex, yeew nañ ci mbégte, jóge Géejawaay jël oto ñëw wàcc Grand Yoff dox ba fii.
Ba Géejawaay ngeen jóge doxee Grand Yoff ba aéroport.
Billaay wallaay. Soxna si affaire neex na trop mais vive la banlieue. Sooy bu nekkoon banlieue bi la. Barki alxuraanu karim sunu yaay booy taal nañ banay mais fii waxuma la sax mbana de da ngay dugg si biir di jënd ba moom 100 francs ñu ne la 250 wala jeex na. Dund dafa métti, dañu war a xam loolu waaye laa fi dafa métti. Barki Seydina Mohamed ñu may loolu mais loolu yëpp bu jeexee lii la jàll ba Saliou Ciss jéego Saliou Ciss début CAN bi lu nekk wax naa la ko fii man yaaram belende mi Maay jégalu ngir Yàlla, bal ma àq. Saliou Ciss, déglu ma, Saliou Ciss, yow laa jégalu. Saliou Ciss, yaa baax ñoo bon. Saliou Ciss, jégal ma, jégal ma, jégal ma Saliou Ciss. Bila amal jàmm rek, am leen jàmm.
Yaa ñu gën.
Sénégal.
Waaw waaw.
Sénégal yeewi na askan bi. Sadio Mané yeewi na askan bi.